Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
Tey ñu gis benn cas boo xamante ni soulevé wu na ci Sénégal, ay borom xam-xam laa mën a wax, wala ay charlatan, wala ay féticheur, ñu bare wax nañ ci. Muy benn cas boo xamante ni dafa dox ci diggante ñaari Sénégalais. Kenn ki di leader politique di opposition. Keneen ki di benn xale bu jigéen boo xamante ni masseuse la. Muy Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ginnaaw bi Adji Sarr tuumalee Ousmane Sonko dafa egg ci kawam te neexu ko, maanaam ñu dippee ko viol. Ñu gis ni que dossier bi ne woon tekk. Tey ñu gis ni que ginnaaw bi Adji Sarr defee sortie démb ci ajjuma ji, ñu gis Ousmane Sonko defaat sortie, génn mel ni kuy xuppatal, mel ni ku tiit. Waaw, tey ban jàngat ak ban gis-gis la la Yàlla may ci dossier boobu? Procès dina am wala du am? Est-ce que tey Adji Sarr bi ñuy naan suñu sàgganee dinañ ko faat, dinañ ko faat wala duñ ko faat?
Waaw, Adji Sarr moom duñ ko faat, du dee de. Maanaam ñu rey ko nii, xanaa suñu borom rey ko ci coobe rek boppam. Mais ñu rey ko nii, non, non, loolu moom du am.
D'accord.
Waaw, loolu moom Macky Sall la xalaatu ko sax.
D'accord.
Donc nag loolu moom mbiru politique la rek, kenn ku ne di wax sa xalaat.
Léegi dossier bi yow, ban jàngat nga?
Léegi nag Li ma ci waxoon bu njëkk, moom laa cee waxaat.
Muy lan?
Mooy dossier bi. D'abord nañ bu ma koy wax booba xeex beeg 14 morts yi am yëpp dara xewagutoon. Nañ xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk. Benn dëkk la. Beneen ba ca tege muy njaboot gi ñun ñoo ko bokk. Buñ toppee bu problème bi jógee tamit, ñi nga xam ne ñu ciy dee du nekk Sall, du nekk Sonko, du nekk Wade, du nekk nangam. Ay doomi sénégalais ñoom ñuy dee ci biir dossier boobu. Léegi nag su fekkee ne ay doomi sénégalais ñoom ñu ciy dee ak ay problème rek mu ci juddoo, est-ce que dossier boobu ñoom duñ xool yan nan ak nan lañ mën a def pour seere ko? Parce que Ousmane Sonko, ni ma déggee, nee na moom bañut ku ko àtte. Su fekkee bañut ku ko déglu, bañut ku ko àtte, te bëgg nañu àtte ko, donc nañ ko àtte ci fair play, li ko yoon jox te muy droit am ñu jox ko ko. Adji Sarr li ko yoon jox te muy droit am ñu jox ko, parce que Adji Sarr am na droit, parce que Sénégal la am, même pas jigéen la. Ousmane Sonko am na droit parce que Sénégal la, moom pim même pas leader politique la boo xam ne ëllëg mu ngi yaakaar Sénégal. Dégg nga, comme ni nga xamante ni Karim Wade mu ngi ko ko yaakaaree, comme ni nga xamante ni ma Khalifa Sall mu ngi ko ko yaakaaree, comme ni nga xamante ni keneen ak keneen mu ngi ko ko yaakaaree. Kon li xew mooy ci dossier bi, man li ma gis muy comme 14 nit dee nañ ci, te moom nee na bañut ñu taaj ko, ñu àtte ko, moom bëgg nañu àtte ko pour affaire bi leer, moom mu avancé. Te waxoon ne yorut passeport, mënut génn réew, te démb gis naa mu génn passeport diplomatie. Xam nga yooyu yëpp ay faux information, faux xam
Mais génnee passeport diplomatique bi, est-ce que du naxasaale? Est-ce que passeport am la? Ndaxte moom ci boppam taxawoon na fi biñ ko invité fan yi ci ginnaaw Lomé. Pour mu dem Lomé. Nee na nañ ko delloo passeport am ndaxte ñooñu koy invité mënul dem. Naka nga mën yore sa passeport, ñu invité la Lomé, nga ne fu la neex mën nga fa dem? Est-ce que du beneen technique bu mu utiliser pour naxaat askan bi?
Waaw, parce que li ma jaaxal
Parce que moom moo ko waxoon, moo taxaw ne carrément dañu ko invité woon benn sommet bu mu waroon dem fii ci Lomé. Passeport am dañ ko téye te mënul dem. Démb su génnee passeport boo xamante ni ubbiwu ko, gisuñu Ousmane Sonko, gisuñu dara. Est-ce que du naxasaale? Man su ma neexee téye benn passeport bu bleu, sa passeport, ma ne sam am naa passeport diplomatique.
Waaw.
Sénégalais yi tamit nañu yeewu, parfois day jouer ci seen bopp.
Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
Tey comme ni ma leen ko waxee, ñi ngi en direct ci VIP People TV. Nee naa leen suñu dalalee ni rek xam leen ni kàngam la, am na lu ko Yàlla may. Ñun teg nañu suñu bët, am ñu mu jëflanteel ñoo xamante ni lépp lu mu mës a wax rek, Yàlla bi dara teewul teg na ci loxo. Moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, mais Yàlla ànd na ci ak moom. Tey ñu gis la am benn phénomène boo xamante ni waxoon nga ko muy en 2019 bi Sénégal demee final ak Algérie. Yow yaa taxawoon nga ni que Sénégal du génn ci match boobu, Algérie da koy dóor. Jamono ji ñu ngi ci 2022, Sénégal jël na coupe bi, ñu ngi war a dem qualification Coupe du monde, ñu am match de barrage ak Égypte bi ñu gagné woon final. Aliou Cissé war a def convocation listam vendredi bii di ñëw. Lan nga gis ci match bi nga xamante ne muy match aller qualification Coupe du monde bi dox ci diggante Sénégal ak Égypte?
Waaw, match boobu de, bi may ñëw ba tolloog stade laa koy soog a yëg.
Bi ngay ñëw ba tolloog stade nga koy
Ci laa koy soog a yëg. Waaw, boobu moom.
Gisoo ko ci dara.
Waaw, boobu moom bi may ñëw ba tolloog stade, man nag bokkuma ak maara yi naan dootu ba leen di wax ci loo gis ci match ak loo gis ci nangam. Man moom lu ma gis dama koy wax. Waaw, parce que fii bu fekkee Ku tiseeloo rek ñu ne la da ngaa corona, dana bëri ñu soj jàpp, duñ nangoo dem pharmacie.
D'accord. Tey ñu gis convocation liste bi. Maanaam joueur yu bëri bëgg nañ ci bokk ginnaaw bi Sénégal gagné Coupe d'Afrique bi. Am na ñoo xamante ni woowuñu leen woon, bokkuñu ci woon, te dañu war a bëgg a dellu si waat. Tey lan nga gis ci convocation boobu? Parce que yenn saa yi dañuy naan joueurs yi dañuy liggéeyante seen biir. Maanaam convocation su jotee, joueurs yi si seen bopp ñooy liggéeyante, ki moom poste bi su koy xëccoo day def dara. Gis lan nga gis ci convocation boobu?
Waaw, loolu moom am na sax ndaam, ndax Sénégal
Gisoon nañ fi kaawu Mbaye Diagne si coupe du monde, Coupe d'Afrique bi ñuy ñëw, mu dem ba ci biir am blessure, am ñoo xamante ni yëkkati nañ ci ay kàddu.
Waaw, Mbaye Diagne, li ko sëriñ boobu wax, loolu warul koy jaaxal sax. Sëriñ boobu dafa wax rek pour publicité, promotion.
Mamadou Lamine Dramé, Yàllaay kese la.
Waaw.
Boppam.
Kooku dafa wax pour publicité boppam rek. Dafa wax pour que jaay image am. Dafa wax pour publicité boppam. Gaa nag Mbay, li ko dal, dal na ko ci coupe fi ñu jógee ko, mooy Coupe d'Afrique bi passé. Foofu la affaire bi commencé, ñëpp teg nañ ci seen bët. Gannaaw bu loolu pare it, gis nañ ay tolof tolof mu ngi koy wéy di am. Xam nga jamono boobu si laa waxoon ci benn waay bu nekkoon Barcelone, benn footballeur. Wagee suma jumu.
Mamadou Wagué.
Waaw, léegi joxoon ko ay tegtal ak yëpp, mais xam naa gëmuñ ko woon. Gannaaw gi nag ci la gis blessure ak yeneen ñi xew. Xam nga Sénégal dafa naqaree waxee, parce que boo waxee dañ na day dur.
Dëgg la.
Waaye nag Yàlla ma deful ñëpp di dóor. Waxuma la nag damaa jub wala dama ragal Yàlla, mën naa bokk sax si yi gën a bon.
Dëgg la.
Waaye li ma mën a xam mooy Mbaye Diagne, man de li ma ko mën a wax mooy li ko waaj wax bu mu ci bàyyi xelam. Waaye nag mën naa koy waxit ne ko feebar bi nga xam ne mu ngi koy sentir, moom bu fekkee d'accord na, man mën naa koo faj. Bu bëggee mën naa koy faj ba mu wér, ba mu sentir na wér na, ba mu wér. Bu ko neexee sax bu mu fay mu dem yoonam.
D'accord. Tey nee nga Mbaye Diagne liñ ko def, maanaam ci Coupe d'Afrique bi feesu lañ ko def.
Waaw.
Ñan ñoo ko def? Yow si sa gis-gis li la Yàlla may, ñan nga xalaat ñoom ñoo ko def?
Waaw, ñi muy liggéey rek, ñi nekk ci biir.
Maanaam joueur yi mu nekkal ñoo ko def.
Ah, mais ñum rek la ci biir, parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Lu xew mooy pono bi, li bënn pono bi mu ngi ci yoon bi pono bi jaar.
Li bënn pneu bi mi ngi Maanaam pont bi dañ ko teg fi yoon Mbaye Diagne di jaar, mu jaar fa dëgg ko.
ci yoon bi pono bi jaar. Fraudeur yi dañ ñu daan def bu ñuy dàqee, bu duwaan bi dàqee fraude, li koy bënn da ko koy sànnil ci kanamam.
D'accord.
Donc nag li ko li olof mu ne sëb la ko bënn mu nga ca biir. Donc doomu aadama bi ñaareel fi muy jëriñoo foofu lay looroo.
D'accord.
Te itam Sénégal nag, buñ ko waxee ak buñ ko waxut, xeex bi dafa bëri, même bu dul ci football bi kese, fépp nag ci réseau yëpp.
Non, xeex bi moom mi ngi fépp, même suñu milieu bi am na.
Voilà, léegi nag li gën a garaaw nag muy problème mu yow ndaanaanu footballeur boo gis Sénégal mu topp kaleeram ba mu jeex te amul benn rëq-rëq, lu jafe la.
Barewul.
Lu jafe.
Ci Sénégal, Afrique moom barew fi.
Parce que lu jafe la.
Xanaa ci tubaab yi.
Lu jafe, da ngay dem ba nekk ci digg yi, après ñu wëlbati ko tëb songu la. Donc benn Sadio Mané lañ fi gis sax moo xaw a am kaleer bu dëgër, te donc bëri na lu ko may mooy que ne am na benn kii bu culture bu mu dese.
Est-ce que du xol bu rafet?
Waaw, Et puis tamit dafa, non, dafa am sax culture bu rafet bu mu dese.
non, ni muy jàppale jaam yi, Yàlla ji ko
Mooy que ne ba tey moom li mu jëlee woon dëkkam, loolu bàyyiwut ko.
D'accord.
Xam nga loolu dafa am solo.
Dëkk la.
Voilà, maanaam bu gaa yi ne non, dañuy séddale mbubb yi, ñu ne ngeen dem jël seen mbubb yi, bu la yàkkamti tax a jël mbubb mu la ëpp wala bu la jot.
D'accord.
Bu la jotul.
D'accord.
Soo ko defee rek da ngay am problème.
D'accord. Ci sa biir wax nga ne sëriñ bi wax ko di sëriñ Moustapha Dramé, Yàllay kese, nee nga lu mu wax Mbaye Diagne, bu ci Mbaye Diagne bàyyi xel.
Waaw.
Dafa bëgg a def promotion.
Non, loolu sëriñ
Yàlla may ko. Yàlla may la. Yow fan nga teg li nga wax sëñ Moustapha Dramé? Est-ce que nit aussi mënul wax?
Non, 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 man d'accord uma loolu. Xam nga ñun ñeen suñu biir ñun xamante nañ. Dama ne sëriñ bu la mën a wax ne maa la jàpp mystiquement.
Waaw.
Diw ma ndil sa tur, sa turu nangam, sa turu nangam. Xam nga loolu nit ku kuy kalkin sax xam nga ne loolu.
Waaw, yanuwul maanaam.
Voilà, mais nag loolu laa ne bu mu ko def ci xelam.
D'accord.
Sant Yàlla nag moom bi mu génnee na jéggal na. Moom comme génn na rek na jéggale na. Topp ma ko dara nangam ak nangam, kooku sant Yàlla la.
D'accord.
Waaye nag loolu laa ne jërul nit ñi di ci basé wu, parce que wérul.
D'accord.
Waaw, loolu moom wérul.
D'accord.
Waaw.
Tey yow ban saafara nga xamante ni mën nga ko indil Mbaye Diagne ba blessure bu mu am mu génn ci? Comme ni nga ko waxee nga ne ko su ko neexee mu ñëw, du la fay dara. Yow fan nga gisee loolu ak fan nga koy fajee ak naka nga koy fajee?
Waaw, moom bu ko yittelee ba mu jóg pour ñëw mu faj ko, fi ñuy daggee ticket ak fi ñu lay opéré duñ benn quoi.
Waaw.
Su fii nag dañ fiy dagg ticket rek moo tax ma wax. Mais bu ñu demee ba ci opération bi, danaa ko dugal bloc. Xool ko li war a dem ci moom ak li ñu war a def, ma wax ko exemple laa joxe.
D'accord.
Su fekkee dafa bëgg a faju, man Mouhamed Lamine Dramé, maa ngi sama mbuur muy sama baas, Saalum Saalum laa. Bu bëggee na ñëw, billaahi wallaahi wa taalaahi, ma faj ko ba mu jot lim soxla woon ci boppam, nekkaat ci ay activité am, dollu ci li mu waroon a nekk. Après su ko neexee sax na ma dékk rek ñaanal ma Yàlla. Man xamul lu tax may wax loolu, c'est parce que dama bëgg a wane ne xam-xam dafa am.
D'accord.
Preuve rek.
D'accord.
Amari Ngoone Aram Mbaay.
Góor gi ñaa. Amari Ngoone